Maaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ak sa tur ak sant. Léegi ñëw si waañ wi nag, fas yéene fee dajante ak suñu yaay yi. Léegi suñu yaay bu ñu njëkk a jox kàddu gi, mu ngi nekk suñu yumpaañ bi di yaa Ndey Mbeng. Donc moom la ñuy jox mu am lum ci sànni, mu wax ñu nan la gisee bés bi ak ban taxawaay la fi am ak ñii mu àndal, jigéeni kër gi. Donc bisimilah.
Bisimilahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla, nu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di kontaan ci bés bi rek. Waaw, dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, yal nañ ci génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñëpp kontaan nag. Bés bi suñu bésu baay la, suñu bésu maam la, bésu waa dëkk bi yëpp la nag. Amul góor, amul jigéen, loo fi xalaat rek mu ngi fi. Ñun ñoo jiite équipe bi nekk ci waañ wi fi ñuy toggee añ. Équipe bee ñu nga fa ñuy toggee njogonal ak fi ñuy toggee reer yi. Fii daal loo fi xalaat rek mu ngi fi. Dëkk bi ñëpp ànd takku taxaw, ndax amuñu lu du bés bi ak sant Alaaji Omar Ndaw, sant suñ sëriñ rek moom lañ am. Ya di ñaan nag Yàlla at mu jot mu kàttanal ñu, jàppale ñu, may ñu wér ak wérle ak luñ ci def ci barke Seydina Mohamed, ci barke borom bés bii. Di kontaan nag lool, ndax góor ak jigéen ñëpp bëgg jàpp bés bi, bëgg ko. Fii dara manqué wut fi, xar, ginaar, ba ci ñeneen sax suñ baaxu maam fii di Saalum dañ ko ciy togg. Kon bés bi dañuy kontaan rek, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Waaw, di ñaanal ñëpp nag, ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim rek, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbi alamin. Di sant ñëpp nag. Waaw, mënoon ma sànni ci loolu rek, bariwul nag.
Jërëjëf, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci kàddu yi. Wax dëgg fi Yàlla, yéen it seen taxawaay moom rafet na ci bés bi. Di leen ñaanal rek, yal nañu Yàlla may fan ak wér bañ ko fekkaat déwén ak jàmm ci barke Yonent bi. Jërëjëf. Waa Dertadi, donc waa Dertadi Info TV ñoo ñëw ci waa base bi pour ñu waxtaan. Léegi nag chefu base bi la ñuy xool, muy Aliou Ndaw, mu xam ne moom moo jiite chefu base bi. Léegi ñu jox ko mu am ay kàddu yum ci sànni ci bés bi. Léegi bisimilah Aliou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Waa Dertadi TV, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa dëkk bi yëpp ak gan ñi, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu jotaay bi, di xam mbégte lool ci jàppale gi ngeen ñu jàppale ci wàllu baas bi, ndax liggéey kenn mënu ko, mbooloo lañ soxla, te ànd nañ takku ngir liggéeyal Mawlana Cheikh Salaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu ci bés bi nga xam ne suñ baay, suñ maam, suñ sëriñ Alaaji Xaale Njaay moom la ko suñ borom jagleel, jaarale ko ci loxom, muy sant Mawlana Cheikh Salaaji Omar Ndaw. Ñu ñëw fas yéene koo jàppale ci bés bi. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla bés bi xam réussite. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla dolli ñu sutura, may ñu si ndam. Yal nañ xam ngërmande Alaaji Omar Ndaw, yal nañ xam ngërmande Alaaji Omar Ndaw. Jërëjëfati Alaaji Omar Ndaw, ñu ngi sant di gërëm, barke Alaaji Omar Ndaw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Aliou, ñu ngi kontaan bu baax ci kàddu yi. Donc su amee keneen ku si bëgg a sànni, léegi ñu jox la Mansour, ñu jox la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun waa baas bi ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar si bés bi nga xam ne sunu maam lañ koy defal, muy Alaaji Aale Njaay. Di kontaan bu baax a baax a baax. Ñun nag ñun ñoo nekk si wàllu baas bi di ko décorer, décorage bi ñu ànd seeg suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoom wax dëgg Yàlla ba si soo ba léegi ñu ngi si liggéey bi. Di jaajëfal waa TV nga xam ne Dertadi TV info, nga xam ne ñoom ñëw nañ fii pour jël média bi. Di rafetlu si jotaay bu baax a baax a baax, di sant di gërëm rek, di xam ne ñu ngi doog a commencé nag jàng yi. Yaakaar naa ne dafa war a démarrer si guddi gi la sëñ bi war a ñëw, ñu def gàmm gi ba bët set. Ñu nga xam ne ñëpp nga xam ne ñu ngi si baas bi war a teewee, war a liggéey liggéey bi, dañ koy teewee ñu ñëpp rek, nga xam ne kenn du déplacé wu, ñu mën a defar liggéey bi mu baax si jàmm, ñu ñibbiwaat si jàmm. Ñu ñëpp ay liggéeykat lañ. Kon damay gàttal rek, di jaajëfal bu baax a baax a baax, di gërëm, di sant.
Waaw, jërëjëf Souleymane Bakhoum. Donc ñu ngi kontaan bu baax aussi, di gërëm waa base bi, parce que ñoom it ay jàmbaar lañ, parce que depuis démb ba léegi ñu ngi si fu nekk, ñu ngi fi dem, ñu ngi dem si dëkk yi di jëli bâche di indi. Waaw, dëgg fi Yàlla, ñoom it ay jàmbaar lañ ci liggéey bi. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal jàmm, ñu fekkaat déwén ak jàmm ba ñëpp Tal ko te mën ko, ñu teewaat fi ci barke yonte bi, ci barke Cheikh Seydi Omar Ndaw, ci barke suñu maam El Hadj Alé Ndiaye. Jërë ngeen jëf.